Bismillah. Kon ba tey rek ñu fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko def, mu jëm ci wàllu tawxiid, di jàngale gëm Yàlla ak wéetal ko. Ñi ngi tolloon nag ci jàngale sifaat yi, sifaatul uluhi yi nga xam ne mooy tegtale ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Mu lim nag juróom benn sifa ci sun boroom subhaanahu wa taala, te moom nga génn ci sa bind bi nga romb, muy li ñuy wax al wujud, muy amuk Yàlla gi, ak li ñuy wax xidam, muy ñàkk gum ñàkk dale fenn, ak li ñuy wax al baqaaw, muy des gi faw, ak muxaalafa lil xalqi, wuute gi mu wuuteeg lépp lu mu bind, ak nekk gi mu nekk xiyaam bi nafsihi, doylu ci boppam, nga xam ne du dimbandikoo kenn, du dimbandikoo lenn, ak itam waxdaaniya, ni mu nekk kenn di lenn. Loolu mooy li nga jàngoon ci sa bind bi nga mujj. Loolu la wax nag daan ne fa haasihi sittatu sifaatin, maanaam lii juróom benn sifa la yoo xam ne wa yi wattoof na ismul ula, sifa bu njëkk ba ñu koy wax nafsiyatan, muy sifatu nafsiya. Mooy na nga jàpp dalika loolu. Juróom benn sifa yooyu, bi ci jiitu muy al wujud. Al wujud dafa bero, moom boo ko déggee rek moom la ñuy wax asifatu nafsiya. Saa bu ñu waxee sifatu nafsiya rek, amuk sun borom gi subhaanahu wa taala moom lañu ci jublu, mooy amam gi. Mu des na kon yeneen juróom benn sifa, te mooy la ngay wax al baqaaw, al qidamu, al baqa, ak muxaalafa, ak qiyaam bi nafsi, ak waxdaaniya. Juróomi sifa yooyu moo ciy des. Juróom benn sifa yi mu wax fii nag moom lay limaat ne waxiye moom al wujudu, mooy ak am, mooy am gi Yàlla am, ñu koy wax sifatu nafsiya. Waaye nag suma ata topp dikk na xamsatun juróom, mooy yeneen juróomi sifa yi moo ci topp, min baadiha, ci ginnaaw ba, salbiyatun, di sifaatu salbiya, fii maa ca la nga xam ne sabat sax na. Ne juróom benn melo yooyu, benn bi rek lañ ci ber tuddi ko sifatu nafsiya, muy tegtale rek jëmmi suñ boroom ci subhaanahu wa taala. Mu desaat juróomi sifa yoo xam ne moom sifaatu salbiya lañu leen tudde. Sifaatu salbiya nag, li tax ñu tudde leen ko mooy dañuy rekki lépp lu yellul ci suñ boroom subhaanahu wa taala te nga bëgg a xalaat jëme ca. Mooy li annaha, ngir ndaka ñoom juróomi sifaat yooyu, taslu bu day rekki kulla amrin, mépp mbir moo xam ne laysa yaliqu, du yàll bi raximi, ci aji yërëme jooju di suñ boroom subhaanahu wa taala. Fadri na nga xam. Ci misaal, li ñuy wax al xidam, muy sax faaw, muy xidam mooy nekk gi fi Yàlla nekk ndaka jekk, nga xam ne tàmbalewul fenn. Day rekki képp ku bëggoon a wax ne Yàlla am na fu mu dale. Maanaam bu nit bëggoon a saxal ne Yàlla kat mën na maa nangu sax ak amam, waaye nag am na fu mu dale, ndax kat lu amul fu mu dale amut. Su boobaa sifa boobu ñuy wax xidam, muy ñàkk dale fenn, muy dikk dàq lim wax. Xidam ci boppam maanaam mooy dàq loolu nit ki bëgg a saxal ne Yàlla am na fu mu dale. Loolu lañ tuddi sifaatu salbiya, mooy loo xam ne danga wékk ci Yàlla lu ci yëllut, mu dikk rékki ko sànni fële. Boo ne Yàlla am na fu mu dalee rek, sifa bi ñuy wax xidam moo naan bu ma ko déggati, ah, Yàlla dalewut fenn, ku fi nekk ndaka jekk la, maanaam ku fi nekkoon ndaka jekk la, dalewut fenn. Su fekkee itam da nga bëgg a saxal ci Yàlla ak jeex, wane na kat lu dul jeex amut, am na fu muy yem. Su boobaa sifa bi ñuy wax albaqaaw, muy des faaw, mooy dikk dàq li nga wax. Albaqaaw mooy dàq ki bëgg a saxal ne Yàlla day jeex wala daa am fu muy yem. Sifa bi ñuy wax baqaaw, muy sax ba faw, mooy dàq loolu. Su fekkee ni ki dafa bëgg a saxal ne Yàlla kat mumaasala la, mooy am na lenn lu mu nuróol, sifa bi ñuy wax muxaalafa mooy dikk dàq loolu, ne la ëpp naa wax, Yàlla laysa kamislihi shay'un, dara dara melut na Yàlla. Yàlla nuruwut ak lenn, nuruwut ak kenn, ndax moo sàkk lu dul moom te melulul lenn ne boppam. Kon sifa boobu ñuy wax muxaalafa mooy dàq képp ku bëgg a saxal ne Yàlla nuroo na ak lenn. Sifa boobu ñuy wax xiyaamu bi nafsi yi nag, muy Man boppam mooy dàq képp ku bëgg a indi ci Yàlla ak aajo, mooy Yàlla ne iftiqaar, ne Yàlla kat am na aajo ci mbir sàngam, Yàlla kat du caaginu lépp rek moo koy defal boppam, waaye mi ngi dimbandikoo ci nangam wala nangam. Loolu ku ko bëgg a saxal rek, sifa boobu ñuy wax qiyaam bi nafsihi mooy dàq loolu, mooy wane ne Yàlla ghaniyun anil alamin, maanaam doylu na walis lim bind lépp, ndax Yàlla moo mënal lim bind, waaye lim bind mënalu ko. Moom moo leen mënal waaye mënaluñ ko. Waxoon naa la ne Yàlla moom mooy samadu, te as samadu mooy ki nga xam ne moo ñu léppal te ñun leen lañ ko, moo ñu féete fépp ci lépp te féetewuñ ko fenn. Suñ boroom mooy dundal waaye kenn du ko dundal, mooy rey te kenn mënu koo rey, mooy joxe te kenn du ko jox, mooy xañe te kenn mënu koo xañ. Mooy lenn lu ne rek moo koy defal jaam ñi, waaye jaam féetewu ko fenn, defalu ko lenn. Suñuy jaamu yokkul nguuram, suñu may wàññiwul nguuram. Xiyaam bi nafsihi lu sax la ci suñ boroom. Kon ku bëgg a indi ne Yàlla ma ngay dimbandikoo lenn rek, xiyaam bi nafsihi daal di taxaw ne la bu ma ko déggati. Maanaam day baax nit ki xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala dimbandikoowul ndox ngir génnee gàncax. Suñ boroom dimbandikoowul ñam wi ngay lekk ngir reggal la. Suñ boroom subhaanahu wa taala dimbandikoowul ñam wi ngay lekk ngir reggal la. Dimbandikoowul ndox mi ngay naan ngir màndil la. Suñ boroom subhaanahu wa taala dimbandikoowul lenn, deful lenn ngir dàkk ci benn bëgg-bëgg, te loolu dana la ko jàngal insha Allah ci biir téere bi. Kon Yàlla ku doylu la ci boppam. Sifa bi nga xam ne mooy waxdaaniya, muy nekk gum nekk kenn di lenn, moom it loolu mooy dàq képp ku bëgg a saxal ñaari Yàlla wala ñett. Képp ku bëgg wax ne daal Yàlla moom du jenn rek, ay Yàllaa fi ne. Sifa bi ñuy wax waxdaaniya moo lay wan ne Yàlla moom jenn rek la, Yàlla rek mooy Yàlla, te ku dul moom doo Yàlla. Loolu moom lañ tudde sifaatu salbiya, mooy day rekki wépp melo wu nit bëgg a aj ci Yàlla te yelloowul ak moom. Moo nekk juróomi melo yooyu dañuy wax alqidam ak albaqaaw ak muxaalafa lil xalq ak qiyaam bi nafsihi ak waxdaaniya. Loolu lañ tudde sifaatu salbiya. Moo tax ma ne li annaha taslubu kulla amrin laysa yaliqu bir rahimi fadri. Mooy na nga xam loolu. Taslubu day rekki kulla amrin, mépp mbir moo xam ne laysa yaliqu déet mu Yàlla bir rahimi ci aji yërëmi ji fadri, na nga xam. Teewul nag suma loxo topp ñeel na ko moom suñ borom sab sifaatin yeneen juróom-ñaari melo wajabat yoo xam ne war na. Ne am na yeneen juróom-ñaari melo itam yoo xam ne dañ koy saxal ci jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala. Yooyu nag mu ne tuddaa def na leen woowe almaani, li ñuy wax maani. Ana luy seen liggéey? Mu ne asbatat saxal nañu kamaalan matuk Yàlla. Juróom-ñaari melo yi day wane matuk suñ borom subhaanahu wa taala, day wane ni Yàlla lu mat la. Wax yi moom ibaaratun aw waxin la nag, maanaam buñ ko waxee nee na waxin la woo xam ne day tegtale ne Yàlla ku mat la, bi doona labs ci lu dul lënt. Mu nekk an sifatin di aw melo mawjudatin wu am fi nafs ci jëmmi suñ borom ci subhaanahu wa taala. Nee na juróom-ñaari melo yi, melo wu ci nekk melo wu sax ci Yàlla la, te melo yooyu daje gim daje ci Yàlla itam day wane ne Yàlla ku mat la. Mu ne wa sabatat sax na bi maxalin ci jëmm, melo la yoo xam ne dafay sax ci jëmm, te bi mu saxee ci jëmm ji itam wa aw jabat day waral li daalikal maxalli ñeel jooje jëmm xukkuman ab àtte xat sabat boo xam ne sax na. Suñ nee maaan yi mooy melo woo xam ne ci jëmm lay nekk, waaye nag bu nekkee ci jëmm daf ciy jur beneen àtte, dafa am àtte bu muy saxal ci jëmm jooja. Melo la woo xam ne sabatat day sax bi maxallin ci jëmm, waaye nag wa aw jabat day waral li daalikal maxall ñeel jooje jëmm xukkuman ab àtte xat sabat boo xam ne sax na. Mu leeral ko ne maanaahu, maanaam maanaam loolu, maanaam li ma wax am piréem ngir mu gën a leer, mooy melo la woo xam ne annaha naka moom isa qaamat bu saxee bihi ci jëmm ji, tusbitu day saxal axkaaman ay àtte laxoo ñeel jëmm ja mu sax fanta bihi yeewul. Nee daal melo la woo xam ne bu nekk ci jëmm ji rek daal ci indi ab àtte, moom maani. Àtte ba muy jur ci jëmm ba ci jëmm ji nag mooy lan? Am naw tur. Mu ne wax yi moom allati mooy la nga xam ne tuddaa def na ko woowe Bil maanawiyati, ci maanawiya, la da siqaati, ca ñi ñuy dëgërloo ci xam-xam. Kama say ati, ndik nga xam ne xalsat naa dikk, mooy comme ni ma ko jibloo leerale léegi. Nee na melo wa muy saxal ci jëmm ji moom lañ tudde maanawiya. Maani bi nga njëkk a wax léegi mooy melo yi. Su saxee ci jëmm ji nag, atte ba mu ciy indi, atte booba la ñuy wax maanawiya. Du xam nga li mu wax. Allati mooy li nga xam ne tuddoa def na ko way la da siqaati, ci ñi ñuy dëgërloo ci xam-xam, bil maanawiya, mu tudd maanawiya, kama ndik nga xam ne say ati dana ñëw léegi pour ñu leeral ko. Balay bind bi daanu ñu leeral ci benn nga xam ko, mooy subootu qudratin, saxoo kàttan, bi zaatillaahi, ci jëmmi Yàlla ji jàll màgg na. Loolu afhama, afhama mooy day dégtale, day dégtale, dafay wane ne kon Yàlla qaadiran, aji am kàttan la. Faqis, na nga xiyaas maa loo xam ne lam yuqal, jotuñ koo wax. Mooy mën ngaa jëli lu ñu waxut. Maanaam dafa bëgg wax rek ne saxu kàttan gu nekk ci suñ borom subhaanahu wa taala, loolu mooy digtale ne Yàlla kon ku am kàttan la. Boo ko wàccee ci doomu aadama, danaa la ko mën a misaal ngir nga mën koo xam. Ci misaal, maani sifa la, melo wi la. Jëmmi melo wi nag mu indi àtte maanawi. Bu fekkoon ne nit tey danga koo gis nii, maanaam waa di daa di def li ñuy wax sec ci sec, maanaam mooy daa di am yaram nii ba noppi, yaram wi daa di wane, daa di màndargawu ci kàttan. Maanaam koo xam daal daa tey sonewu noonu, maanaam ñi nga xam ne dañuy yëkkati lu diis di entraînement, ni seen yaram yi bindoo ba nga xam ne boo ne leen jàkk rek xam ne kii ku am kàttan a ngi nii. Loolu mooy melaw yi, mooy sifa bi, maanaam forme bi nit ki taxawee ci bi mu sonnee ci tàggat jëmmam noonu mu ko joxe melaw kàttan noonu. Loolu mooy maani, maanaam mooy melaw yi. Melaw woowu rek fi ne indi na àtte ci jëmm ji, tax na da nga koy mën a xool rek ne kii kat qaadir la, maanaam ku am kàttan la. Avant nga naan ku am kàttan la nag, da ngaa sukkandiku ci sifam, melaw yi amee, xam ne melaw yi ku sonne ci jëmmam ba am kàttan mooy mel nii. Melaw woowu daal di saxal ci moom kàttan, nga ne yii kam ngay kii ku am kàttan la. Maanaam melaw xudra, forme bi mu yore mooy melo yi. Forme boobu nag moo la jox ne fii ni ku am kàttan a ngi nii. Doo xam nga li ma wax. Suñ boroom subhaanahu wa taala, lan ngay gisee sifa boobu lay jox kàttan ci moom? Mooy nga xool lim bind, ndax moom gisoo ko, baatinu la. Waaye nag da ngay xool zahiroom. Zahiroom mooy li mu bind. Yàlla mooy awalu, mooy aaxir, dégg nga, waaye mooy zahiru, mooy baatinu. Suñ borom bu ne baatinu la, baatinu bi zaatihi, ci jëmmam, loolu ump na la ndax bët du ci tege. Waaye nag zahiruhu mooy ay jëfam. Jëfam yooyu nag ci ngay gisee sifa, maanaam qudra. Sifa qudra boobu nga xool ci ay jëfam nag mooy tax nga saxal ci moom àtteeb xam ne Yàlla qaadir la, ko am kàttan la. Saxal na ko ci Alquran fu bari ngay romb: wallahu bi kulli shay'in qadir, ak inna Allah ala kulli shay'in qadir, maanaam Yàlla ku am kàttan la. Boo xoolee lu mel ne jant bi ak weer wi ak biddiw yi ak géej yi ak dex yi ak niir yi ak taw yi ak gàncax gi ak rabi géej gi ak jéeri ji ak jaww ji, lépp nga gis ne moo ko def, mooy ki ko amal. Loolu lépp moo ci xaaliq, moo ci baariw, moo ci musawir, mooy xaaliqul baariul musawir. Gis gi nga gis ne loolu lépp moo ko sàkk, moo ko melal ne mel, te coobareem moo ci dox. Loolu moo lay jox ni ku am kàttan gi nii. Asamaan rek doyoon nañu xam ne Yàlla ku am kàttan la. Suuf rek doyoon nañu xam ne Yàlla ku am kàttan la. Jant ak weer ak biddiw rek doyoon nañu xam ne Yàlla ku màgg la, ku rëy la, ku am kàttan la. Yàlla li mu bind moo lay wan kàttanam. Su ko defee nga di xam ne kon xaadir lu sax la ci moom, ko amee kàttan la. Alquran boo gisee man alam tara, xanaa gisoon naa nga, yooyu yëpp dafa bëgg nga xool, ak awalam yasiroog afalam yasiroo yi ngay gis ak yëpp rek, muy dafa bëgg nga xool, gis kawtéefam, gis lim bind. Moo tax ma dem ba xaw a yedd sax doomu aadama ne bari na luy romb ndeyjoor ak càmmoñ ci doomu aadama moo waroon caa jànge boromam te du ko def. Maanaam lu bari ñu ngi romb nit gauche ak droite, bu ci seetantaloon rek gis kàttanu Yàlla, waaye nee na mu sàggan ba yooyu yëpp du ca mën a jànge boromam. Kon zahirum sun borom, bu ñu nee mooy zahiru, mooy ay jëfam. Jëfam yooyu nag moo lay jàngal sa borom subhaanahu wa taala. Waxuma nag déggin woo moy wi nga xam ne Lenn ci jaam yi dañ ko am ba ñàkk seen pas-pasu tawxiid, muy gëm Yàlla, muy def zahiru mooy Yàlla. Am na ñoo xam ne déggin bi ñu am ci Yàlla mooy zahiru mooy baatinu, zahiru ji mooy lépp Yàlla. Ñun nag nekkun foofu. Liñ xam mooy allahu ahad, allahu qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad. Ñun dañoo gëm ne Yàlla dafa am, di kenn di lenn, ba noppi amal nag lu ko soob. Lim amal lépp rek ay jëfama, waaye du jëmmam. Lépp loo xam ne sa bët da ciy mën a tege nga xool ko, làmb ko, daj ko, mbindeefum Yàlla mu Yàlla sàkk la, waaye du Yàlla, jëfi Yàlla la. Su ne zahir si suñ boroma, ulama yi koy wax, ulama rabbaani yi koy wax te teg ko ci xaqiiqa bu wér, liñ ci jiblu rek mooy ay jëfama. Te loolu du lu jafe ngir doomu aadama xam ko. Fi mu nekk nii, su fekkoon na nga ànd ak benn entrepreneur boo xam ne day liggéey ci ay bâtiment, am yenn cité yoo xam ne moo ko liggéey, nga ànd ak moom ngeen dem ba egg, mu ne la lii lépp mën a, loolu jibluwu ci ne mën a, jibluwu ci ne sama jëmm, lim jiblu ci lii lépp mën a mooy lii lépp maa ko def, lii lépp sama entreprise ko liggéey, ñun ñoo liggéey lii lépp. Loolu la ci jiblu ci lii lépp mën a, waaye jibluwu ci ne lii mooy man ci sama jëmm. Waaw, bu ne Yàlla zahir la mooy lii sa bët di tege lépp ci zahir mooma, mooma moom moo ko bind, moo ko sàkk, maanaam moo ko melal ni mu mel ba noppi itam coobareem rek moo ciy dox. Loolu nag zahiru boobu rek ci ngay jànge sa borom yow. Fi mu ne àdduna téere bu la mën a jàngal sa borom la nii, nga idraak dëgg dëgg ni Yàlla rek Yàlla te kenn di Yàlla ku dul moom. Waaw, alquran tam dafa fees dell ak joxoñ yu mel noonu ngir nga jàng sa borom. Mi ngi lay jàngal sa borom ci jaww ji, di la jàngal sa borom ci suuf, di la jàngal sa borom ci biir suuf, di la jàngal sa borom ci kaw, ci biir ak bitti, lépp rek mi ngi la ciy jox joxoñ yoo xam ne loo ci geestu geestu nga ànd ak settantal rek yëg ci sa borom subhaanahu wa taala. Kon Yàlla amee na juróom-ñaari melo yoo xam ne moom la tolloon ci ko andi, ñu koy wax sifaat yoo xam ne maani la. Maani yooyu nag ñu indi li ñuy wax maanawiya, ay melo lañ yoo xam ne tam dafay tegtale matuk suñu borom subhaanahu wa taala. Insha allahu taala buñ del siwaatee rek foofu la ñuy daale eggale ko.